Seen revue de presse.
El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Dossier Khalifa Sall ba day am na lu bees lu ca am de. Tribune yéene kaay ne dossier Khalifa Sall ba day réer na ca tribunal ba. Yaa jum wala maa jum? Ma ne la ay avocat wu Khalifa Sall day, waaw, dañoo mer a mer kon ba maar day taali nag laa la wax. La sabab lu ni mel day, waaw, ma ne la dossier Khalifa Sall ba day am na ay kayit yoo xam ne kon ne may daal di réer rek laa la wax. La ilaha illallah. Cay waay. Te gis nga kayitam yi nga xam ne dafa réer day, waaw, mooy ya nga xam ne nag ay avocat am dañ doon sàkk ñu bàyyi leen kon abayu nëgandiku day, liberté provisoire ngir xaaf, waaw, ak it lu jëm nag ci wàllum cautionnement ba day, xaalis bi nga xam ne kon da koo dugaloon ngir daal di kon génn ca kaso ba. Tribune yéene kaay ne waaye yow mbaadu nag dañoo jëm kon ci ab musiba mbaaba kumba boo xam ne day méga scandale judiciaire. Est-ce que sax nekkuñu ci scandale googe? Looloo jaralaat bu ñu sukkandikoo nag ci avocat bi maître Ciré Clédor Ly, waaw, mi ngi xamal nag waa biir réew mi day ak waa bitim réew, opinion nationale ak internationale, waaw, ne kayit yi nag am na ca lu réer de. Avocat wu Khalifa Sall bi day nee na ñun de yor nañu ay preuve di ay firnde yu leer ne doyen des juges day, waaw, yëkkati na dossier yoo yee daal di koy jébbal nag procureur de la République. Nee ma sëñ Bassirou Gueye, ma ne la 11 ci weeru décembre 2017 la ko ko jox. Numéro soit transmis bi kay ngi nii 143 la. Te loolee dañ koo war a leeral nag laa la wax. Yéene kaay gi ne doyen des juges day, waaw, bu demee nag ba daal di jébal kon ay avocat wu Khalifa Sall ay référence, ne cabinet bi ne daal dinay jébbal kon kay yëpp procureur sëñ Bassirou Gueye, waaw, parce que doyen des juges day da caa bëgg a seetal boppam na ca dossier boobee nga xam ne nag moom la ñu tuddee kon scandale politico judiciaire, dossier Khalifa Sall. Waaw, dossier Khalifa Sall boobee, bu dee lii ñuy wax ne dafa réer kon dëgg la, la ay avocat am di laajte day mooy ana dossier ya. Avocat bi di maître Ciré Clédor Ly ci tribune yéene kay nee na gis nga Khalifa Sall mi, waaw, bu dee tëj nañ ko nag lu ëpp kon 5 atu yàlla day mar di taal, kenn dootu ko mën a fal ci réew mi de, élection mu ko ci këru àdduna. Yéene kaay gi ne waaye procureur de la République day bu dee na xel daa tey ca moom lool dañ ko soupçonné, waaw, doyen des juges tam di Samba Sall mi lee dafa football nag ak yellee fukk Khalifa Sall ak ay avocat am. Tribune yéene kaay ne complot d'état, nguur gi, état bi di nguur gi day, waaw, daal dinañuy weddi ne nag espagnol yi nga xam ne lañ ne moom la ñu violé kon ca diwaanu Casamance, nee nañu loolee amul. Laas ne Aly Ngouille Ndiaye ko wax, ma ne la ministre de l'intérieur day nee na waaw, luy xeetoo ak wàllum viol daal amul te coowal espagnol yoo yee di touriste yi kon ca Casamance. Benn soxna si la ñu seet luy xeetoog viol amul fa. Yeneen soxna yi nag dañoo lànk ne kon kenn du leen xool. Aly Ngouille Ndiaye yemu ca, parce que ministre de l'intérieur nee na gis nga espagnol yooyu, waaw, seen xaalis daal lañ leen jëlal, waaye takkaay yaak montre yaak yépp nga ak ñoom laa la wax. Am na ci ku ñibbi cay Casamance. Casamance ko gay Innocence Ntap Ndiaye ci la ko tijjee yéene kaay nee na nguur gi ci boppam nag moo war a génnee ci dossier Casamance fii ñii nga xam ne kon ay apprenti sorcier lañu Casamance. Réew mi quotidien ne Casamance ko gay lañ doon wax na ci wàllum viol ba day, waa loolee ay kàcc la ngir mën a yàq nag jàmm ja ca Casamance. Wa ila mbiru njuuj njaaj day lañ ko doon jéem a def, tentative d'escroquerie. Waaw, en tout cas rey ga mitti na de. Libération yi ne kaay ne rey goo gee ca Bofa, waaw, enquête bi dee li mu wone doy na waar lool. Nan la René Bassène mii lakkee daay gi mar day taali. Waaw, moom René Bassène journaliste bi day ndekete doon na jokkoo téléphone ak kii di Ousmane Tamba. Ousmane Tamba mi nga xam ne dafa bokk kon ca kuréelu fippi Casamance yi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ca bitim réew gee di waa MFDC. Te yow René Bassène day xam nga moo nekkoon chargé de communication ANCAR, agence su Casamance gi. Waaw, moom René Bassène day 1 million bu manqué kon 20 000 day lañ ko doon fay weeru dee wu ne ca yàlla. Ca jamono joo xam ne nag maanaam Casamance nga yëngu ne le ci la Emmanuel Macron di ñëwee kon fii ci biir réew mi. Ñëw Macron googe la ko tujjee yéene kaay nee na Ahmed Fall Braya daal xam naa ne nam ca dugalee loxoom ca organisation ba, waaw, tax na nag ba waa Parti démocratique sénégalais yi nekk ca diwaanu Ndar géej nee nañ ko suspendre moom Braya, nañ ko jëlee gum kon ci parti bi la aj ko, nañ ko aj, parce que waa PDS dañuy tuumaal kon Ahmed Fall Braya mi ne Braya Macky Sall ak APR lay liggéeyal, parce que lii Ahmed Fall Braya di def nag jekkul daal, rafetul, manque d'élégance la. Maanaam yow ngay d'accord ak a ànd ak koo xam ne pexeem yëpp yàq sa parti la, benn ñaar toroxal sa njiital parti la di Abdoulaye Wade, toroxal sa candidat wu parti la di Karim Meïssa Wade, nga dem ànd ak ñoom cay Karim. Mamadou Diop Decroix ci la Soleil yéene kaay ne Karim Wade day dee dellu sat fii ci biir réew ni ma wóoree ne jant bi penku gii la yeewoo, noonu la ma ñëw Karim Wade leeree nañ man Decroix. Laas ne wàllum futooy nga tak transhumance fa xamaa ni waaw Sada Ndiaye day daal dinay dëggal ne léegi ma nga APR. Opposition dafa miti. Yéene kaay ma jambal jàngi ne APR day ca diwaanu Pikine gee ak ca Géejawaay, waaw, na leen juboo rey. APR ca Géejawaay mënuñoo juboo, APR ca Pikine mënuñoo juboo, ànduñu. Ñaa àndul kay mooy waa kër Sëñ Baara ca Guy Mbind gee, Mbàkke Kajoor maar day taali. Tribune yéene kaay ne màggalu Mbàkke Kajoor gële day, waaw, boo sàgganee rek maar day taali lay raam ca ñag wala jëm, te bu fa amee kër rek du fa gaaw génn. Xiiroo ngaayoo gi miti moo am kon ci kan mooy xalifa ca Mbàkke Kajoor googe ci diggante njabootu kii jóge fi di Serigne Sidi Matar Mbàkke, nga xam ne Serigne Moustapha Mbàkke mi lee ca wàllam la bokk, te nee na mooy.
Xalif ba ak ña nga xam ne nag ñoom ñoo ànd ak Serigne Abdou Kouma Suuna Mbàkke di doomu Serigne Bara Xaadimu Rasuul bi fi des. Yéene kaay gi ne màggalu Mbàkke Kajoor gi la day, waaw, buñ ca teelu lay wax, waaw, si ba mbaaba kumba di ay jàmmaarloo mën na fa am de. Laas meetingu franc-maçon yi nga xam ne kon nañu koo annulé nii lal ko fii ci Ndakaaru. Waaw, franc-maçon yaa ngay menacé de maar de Italie. Dem naa ca lamb ja, Le Quotidien yéene kaay ne Modou Lo day, waaw, gagné na kon Lac de Guiers numéro 2, Ababacar Mbaye, Modou Xarañ Lo, sur décision arbitrale. Tribune yéene kaay ne dëgg la, Modou Lo day gagné na kon kii de Lac de Guiers numéro 2. Modou Lo ne sama lamb jeg Lac de Guiers kay daa meloon ni entraînement. Eh way sam Ababacar Mbaye, Ababacar Mbaye, Modou Xarañ Lo. Vox Populi ne Modou Lo day daa gënoon a xarañ Lac de Guiers lool sax lool. Modou Lo ne boobee ba léegi nag day ñu ma mag rek laay bëreel, waxtu wi nag jot na ngir ma laale ak ñi nga xam ne maag ñoom ñoo bokk génération, ñoom Ama Baldé, Sa Thiès wala ñoom Boy Niang 2. Alaaji Modou Lo daal ak lu ko waay mën a waxal, xale la, mën na bëre te am na jom, ku am jom la. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.